Fall mu yàgg fi lool tànd, sëñ Modou Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool tànd wér. Di ñaanal sëñ Bass Abdou Khadre mi ñu jox liggéey bi, di ko ñaanal mu yàgg fi tànd wér. Di ñaanal kullu Taalib ak kullu dong yi fi teew ci liggéey bi, di leen ñaanal yéen tamit, yéen ñi di borom rajo bi. Kon liggéey bi xanaa dañ ciy sant Sëñ Tuubaa Cheikh la moom Yàlla bi ñu ci boole, ndax lii day suñu wareef bu xam ni saa yu ñu jotee ndigal, maanaam nii lañ koy manko ñun ñëpp ànd ko taalibe yi di ko liggéey nii ngir sàkku ci ngërëmal sëriñ bi. Ginnaaw Yàlla nag, loolu nag dab nañ ci ngërëmal suñu yaakaar tey ëllëg bi yaa Cheikh Abdoulaye borom Kéré Mbaye, ànd ceeg moom mu woo mbooloo mi, woo taalibe bi, woo ñëpp, ay soppeem ñëpp rek woo na leen ci liggéey bi nga xam ne amul lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh bi, ndax Cheikh bi daan dabe ndab te lii daa bokk ci wow ndabal góor Yàlla mooy xidmaal waaju baax. Kon fi ñuy sàkku ngërëm li da cee bokk. Kon ngërëm li ñu xam ne Yàlla boole nañu ci bis bi, kon ñu ngi ñaan tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey ñaanal suñu sang yi tedd yi ñu yàgg fi loolu te ànd wér. Di ñaan jéego yi dellu, Yàlla na doon jéego yi wasaare ko ci bépp mboolem jullit, ñëpp am ay xéwal, ñëpp yokk, ànd ak wér, ànd ak kattan. Ginnaaw yi liggéey bi nag ñu ci sant ak Sëriñ Tuubaa mi ñu ci boole bu baax a baax ak suñu yaakaar tey ëllëg yaa Cheikh Abdoulaye borom Kéré Mbaye. Di leen sant, di leen gërëm, mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm, soxna yeeg ñëpp teew nañ. Xanaa daal ñu ngi ci ñaan wér ak kattan, jekku ndigal li lool, te ñaan suñu sang mu yàgg fi tànd wér ci barke Cheikh Abdoulaye borom Kéré Mbaye. Bu baax bi sant nañ leen tamit, gërëm nañ leen, ndax reportage bi ngeen def tamit am na solo lool. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax wax yéen tamit ci barke borom Kéré. Liggéey bi ñu koy defee mooy saa su ne bu ngepp yi jiitoo, bu ñu déjjatee ba dagg garab yi, bàyyi ñu wàllu ëkk tronc boobu ñu dañ koy gas. Bu ñu ko gasee ba jot route ba bët ba muy ren ba, doog a jël suñuy baramin. Maanaam gis nga ni ñu koy defee, gis nga ko, bu ñu jëlee suñuy baramin, maanaam dabu ren ba, ren ba bu ñu ko daboo ba jot ren ba ba dagg ko, da koo sëlli ko ëkk bi ba maasaloo ba xam ne travaux yi bu fi ñëwee muy tracteur yi mën cee jaar normal te duñ am benn gàllankoor daal. Noonu lañ tàmbalee liggéey bi ni daal. Maanaam daanaka waaw, kii yenn saa yi mu taxaw si ñeenti góor Yàlla, yenn saa yi mu taxaw si ñetti góor Yàlla ci ay xayma, ci ay équipe bi ñu ànd daal. Yenn saa yi mu ànd ak ñaari góor Yàlla, bu ñii di gas, ñii di wàqi, ñii di dabu but ba pour dindi reen ba, ndax reen bi mooy tax bu si tracteur bi jaar du am benn kal-kal daal, day mën a dox normal liggéeyam. Looloo tax ñu koy à peu près bu ñëpp jiitoo, baram yi ni topp si ginnaaw. Noonu daal lañ jotee ndigal. Waaw, ñun daal jotee nañ ko ci ndigal li baax a baax. Ba sonal waaw, amagul nag, ndax amagul, ndax ni ma yaakaaroon liggéey bi comme tronc yi ñu fiy fekk, garab yoo xam ne day ànd ak tronc, xam ne dañ daan ñëw comme jamono yi ñu nekkee ñooñu, dañ daan ñëw dagg tronc bi, bu ñu daggee tronc bi, génne tronc bi, doog a gas but ba muy reenu garab ba, doog koo dindi. Yàlla dimbali na bu ñëwee fi ba léegi ay ngeer lañ fi fekk ak ay rat. Waaw, ginnaaw yoolu Yàlla daal, loolu tamit dimbali nañ ci liggéey bi, ndax bi ñuy ñëw ci àll bi di ñëw, yaakaar na ñun bu ñuy ñëw àll bu ñuul kukk lañ fay fekk. Wante bi ñu duggee ba ci tool yi, gis naa ne daal ay rat laa fi fekk ak ay maanaam nu ñu koy waxee sax, ay ngeer, te loolu méttiwul pour génne ko daal. Waaw, méttiwul daal. Waaw, gis naa ne liggéey yi njëkkoon ay yi maa wuto, wante sant nañ ci Yàlla nag bañ fekkee daal liggéey bi ni daal.
Ayca, ñu pare, ñu jàll ci kanam. Nii, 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 nii. Àggale roq bi.
Lii nu nekk, kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm, du sooxe. Lii nu nekk, kenn mënu na ci jële dara, mënu na ci jële. Kanam rek la jëm ba bis penc ba, kanam rek la jëm.